Darou Mouhty, la voie de la sagesse, une terre d'hospitalité. Darou Mouhty, la prière, une terre d'invocation. Darou Mouhty, le travail, une terre de partage. Darou Mouhty, le chant, une terre de joie. Darou Mouhty, la cité, une terre d'histoire. Un foyer, un âme, un amour, un ordre, un lien, un projet, un but et un voyage. Nous sommes dans la cité du Mawlid.
Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy ki tabax borom Daaru Muxti, mooy ki tërbiya borom Daaru Muxti, mooy ki ko yar, def ci moom, jëmbat ci moom ba tazkiya ko, maanaam seereel ko ne moom kat mësula juyoog man ci lenn, amul lenn loo xam ne dama koy def muy def safaan ma, wax ne moom it lépp lu ne ci moom maa ko ci def. Kon loolu rek doy na nga xam ne borom Daaru Muxti kon nitug sunna la, nitug alquran la, nitug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Doonoon ko fonk yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis nañ sëriñ bee ko yar ci loolu, digaloon ko itam muy gàmmu. Gàmmu sëriñ bee ko digaloon ne ko na koy def at mu ne, te di ko defee na ko sëñ bi daa defee. Ba tax na fii bu gàmmu ñëwee, xam nga weer wi yëpp la ñuy fonk sax, waaye dañ koy gàttandu, màggal ko, gunge ko. At mu ne Daaru Muxti noonu lañ koy defee, nga xam ne dañ koy gàttandu, màggal ko, gunge ko. Bu loolu weesoo itam altine bu ne, guddi altine bu ne danañ gàmmoo, guddi altine bu ne danañ gàmmoo. Loolu sëñ bee ko ko digaloon, moo tax sax ñu wutal ko bërëb ci penc mi boo xam ne mawlid lañ ko tuddee. Mawlid mooy gàmmoo, waaw, nga xam ne loolu rek lañ fa def guddi ajjuma bu ñëwee suba la, bu guddi altine bu ñëwee suba la altine ci guddi mag ña daje fa di jàng xasida ak def lañ man ci dundal guddi ga ba bët set. Borom Daaru Muxti nag ku fonkoon gàmmu la, waaw, tudde na ko sax doom moom mawlid. Am na doom ju mu tudde mawlid yoo xam ne moom sëñ Cheikh Khady ñoo bokk benn ndey. Noonu it la meloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde na ko ñu bari fi ne njëlbeenu njabootam ñëpp yonente bi leen tudde. Sëñ Modou Awa Balla, xam nga Mouhamad Hawa Balla ak Mouhamadul Habib ak maanaam Mouhamad yi bari nañ ci njaboot gi, waaye saxaaba yi itam fàttewu leen, tudde na ñëpp da maanaam ñi ci gën a siiw daanaka, ndax tudd na Seydi Aboubacar am na ko, am na Seydina Omar, Seydi Omar Mbàkke moom demoon na ba nekk mag sax, am na Seydina Ousmane muy waajur Sëñ Modou Kara Noreyni, am na Seydina Aliyu muy Sëñ Xaydara mi, ñi ci des it bari la na ci, am na Miqdaad, am na Zubayru ibnul Awaam, am na Xaalid ibnul Walid, am na Suhayb Ruumi, bokkut ak Shuayb. Suhayb mook sëñ Hamza ñoo bokkoon, bokk Hamza Ibnu Abdul Muttalib it am na ko. Am na itam maanaam mi ngoog Al Abbas Ibnu Abdul Muttalib, jàmbaari lislaam yooyu nga xam ne tey ñooy saxaaba ya, ñoom gis nga daanaka tudd na ci lu bare bare bare. Waaw, bu dee gàmmug Daarul Muxti moom wax nañ ne sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi, xam nga sëriñ bi moom ci assasine la tàmbalee gàmmu, mooy ahyeetu mawlida nabi min asasi. Asas mooy 1301, mais bi fi Mamadou Anta Sali jógee ba ca déwén sa ci la tàmbalee gàmmu. Loolu mooy tolloog ay 1888 yooyu, du ko sori. Jamono jooju la tàmbalee gàmmu. Nga xam ne kon réew mi moom mën nañ ne xawmuñu ku ko jiitu ci dundal gàmmu. Boobee nag dañ ko daa gàmmu moom fu mu ne rek di ko fa gàmmu ba ni mu génnee nag réew mi, borom Daaru Muxti wéy di ko def, waaye ànd ko mbooloom murid yi ba ni sëñ bi delsee nag ci géej gi ba ñëw Daarul Manaan def fa gàmm gu mag koo xam ne ginnaaw gàmm googu xam nga ci lañ ko yóbbu gànnaar. Gàmm googu moo murid yëpp dañ faa daje, mu doon gàmm gu rëy. Ca gàmm googee nag ba mu jeexee nag wax nañ ne nga xam ne boobu sax am na wax nañ ne borom Daaru Muxti moo doon jàng barsan bi, wax nañ loolu.
Xam nga sëñ bi ni mu daa gàmm moom ñeenti kuréel lay def: kuréelu jës bu, ak kuréel buy jàng mawaahibu, ak kuréel buy jàng muqaddamaat, ak kuréel boo xam ak ñoo xam koo xam day jàng barsan bi. Bu ñu amee 10 way ci jës bu, am 10 way ci mawaahibu, am buntu ci muqaddamaat, ñu teg ci nag ab buntu ca barsan. Barsan téere boo xam day leeral jud feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaafar al Barsan ci moo ko defoon. Sëñ bi fonkoon na ko loolu, saraa na ko sax téere bi. Téere bu am solo la ci siira, wax melo yonente bi ak ay jikkoom, wax itam feeñam gi ak la ca xew ak xew-xew yooyu la ci nettali. Yooyu nag moom sëñ bi la ko fonkoon, moom lañ daa gàmmoo. Daal wax ne ci at mooma ca Daarul Manaan, dégg nga, ay 1902 3 bi sëñ bi ñibbisee rek at moom, ndax moom juróom benn weer la fa def rek dem ci géej, dem ñu yóbbu ko gànnaar. Gàmm googee nag moom day gàmm gu rëy. Borom Daaru Muxti la ko sëñ bi digal mu taxawu gàmm ga. Ba mu noppee ci la ko digal ne ko digal naa la at mu jot nga di ko defee nii. Ca la ko waxee digal jox ndigalul itam guddi altine bu ne itam mu di ko màggal, di ko dundale, dégg nga, guddi feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Daaru Muxti dal di moom ndigalul Sëñ Tuubaa moom danaa wax ne Sëñ Tuubaa lu mu digle dana am, te lu ma maanaam lu mu bëgg rek dana am, te man lu ma sant danaa ko def. Fi ne at mu ne itam ndox mi nga xam ne dafa am ndox moo xam ne mboolem liñ jàng dañ ko cee tifli, wax ne ndox moom da koy sotti ci suuf. Bàq boobu nag lay jël suuf soosu lay dajale def ko bàq. At mi yëpp lu fi waaye di sàkku ci suuf soosu lañ lay jox nga di ci faj aajo, te luñ ci faj rek, luñ ci fas rek dañ ko daal di am, nañ ko bëggee. Noonu la ci meloon. Weeru gàmm bu ñëwee maanaam dinañ ko tàmbali di waajal ba bu ñu àggee ca bis ba nag, bis ba ko jiitu moom ñëpp dañuy daje ca penc ma, ñu gàttandu ko moom gàmm gi. Bisu gàmm gi itam mbooloo mi daanaka ci la ñuy ëpp, moom ñëpp daanaka dëkk bépp daje fa, ñu ànd màggal guddi gi ba fajar. Bu ñu xëyee itam bis ba ca toppit nu gunge ko, mooy mbooloo mi dajewaat fa maanaam ca penc ma, ñu gunge gàmm gi. Bu ko defee itam bu ñuy barsan bi xam nga dañ koy jàng di wax dundu yonente bi. Bu ñu àggee ci fi yonente bi feeñe nag, xam nga foofu ñëpp dañuy jóg taxaw màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boole koog itam borom Daaru moo tax xam nga doon jàmbaar, fital moom fu mas a toog yaari ngémmiñ ya dar ko, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee. Moo tax fital gi da ci daa ànd, ñuy fital loolu lépp jublu ci rek feeñal mbégte ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam sant Yàlla ci xéewalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gi mu nu xéewale. Salaatu ala nabi gi ñu koy defee nag mooy salaatan tunajjina, mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamii al xaajat, wa tutahhiruna biha min jamii sayiat, wa tarfauna biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jamii al xayrat fi l xayaati wa ba'da al mamat. Am na ay tëggin, waaye loolu mooy tëggin wi ci gën a siiw daanaka. Woowu nag lañ koy defee, di ko def 1000 yoon ngir fas sëriñ bi delsi ba mu nekkee ci géej gi. Borom Daaru Muxti nag bi sëriñ bi ñëwee nag taxul mu dakkal ko. Borom Daaru Muxti daa bokk ci ñi nga xam ne moom mësta tàmbali dara bàyyi ko, lépp lu mu tàmbali rek da koy wéy. Daa amoon dogu, amoon dëgër itam, amoon pas-pas ci li muy def, ba tax na lu mu tàmbali ci lu baax da koy wéyal. Moo tax ba bis ne tey jii mag ñi saa yu ñu jullee takkusaan dañ daje foofee ca jumaa ja def salaatantu na jinaa jooyi nga xam ne moom mooy ki ko sosoon. Waaw, xam nga salaatu ala nabi moom bari nay secret. La ci jëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kii julli benn def benn salaatu ala nabi rek, julli ci yonente bi benn yoon, suñu borom ci moom day julli ci yow 10 yoon. Loolu yonente bi moo ko wax ci xadis bi nekk ci saxiixu imam Muslim: man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran. Ku julli ci man benn yoon, suñu borom ci moom day julli ci yow mi julli ci yonente bi 10 yoon lay julli ci yow. Xam nga loolu sëñ bi maanaam julli suñu borom nag ci jaam bi, benn julli suñu borom ci jaam bi rek xajut ci jaam, xam nga waaw.
Nga xam ne Yàlla dana ci julli ci yow benn salaatu rek, Yàlla dana julli ci yow 10 yoon, Rasulullah julli ci yow 10 yoon, malaayka mi julli ci yow 10 yoon. Dégg nga, ñu yéegal la itam 10 daraja, sippil la itam ci ay ñaawteef ak i bàkkaar, dindi la ci fukki ñaawteef yoo xam ne dañ koy far ci benn salaatu ga rek. Salaatu an salaatu najjina gi nag yàgg na fi moom, moo jiitu sëñ bi, moom ci salaatu yi yàgg yi la bokk. Waaye day salaatu moom it gu barkeel, rawatina wàllu pajuk aajo ak ñoddi ak jañ, loolu it mel na ne ci ay sekkaram la bokk. Daare kaamil ji itam moom sëriñ bi moo ko njëkk a taxawal moom. Waaye nag bi mu demee ci géej gi, borom Daaru Muxti da ko gën a sàmmaat, gën ko fonkaat, gën ko taxawalaat. Loolu it ba tey bi sëñ bi delsee itam, sëñ moom fu masane am na daaray kaamil boppam. Waaye borom Daaru Muxti itam moom it daa wutoon daaray kaamil boppam, moom it fu masane day wut ñoo xam ni jàng alxuraan képp la ñuy def muy daaray kaamil. Loolu moo am ba tey jii fii fi dëkk bi ci bayti. Boo demee di nga fekk mag ñi am kuréel boo xam ni sëñ bi leen fa teg, jiital ca am kum ca jiital koo xam ne mooy saytu liggéey ba, ñuy def bis bu set ñuy jàng kaamil yooyu muy daaray kaamil ji. Bis set dañuy yendoo jàng alquraanu karim na ko borom Daaru Muxti santaane woon ci njëlbeen ga. Loolu nag bokkut ak maanaam ñoom kenn ku ne li ngay jàng. Xam nga murit ak dundam alquran da cee bokk. Dunduk murit maanaam alquran daa bokk ci dunduk murit bi, ndax sëñ bee digle woon kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri dikkan qadru sim. Mas naa xëy bis moom sëñ mag bi ne képp koo xam ne aju na ci man, bis bu set del jàng 20 sib alquran. Moo tax mag ñu bari ci mag ñi 20 sib lañ daa jàng ci bis bi. Borom Daaru Muxti mi sëñ Abdou Xudoos daana wax ne moom waqafam 20 sib la woon, sulusul quran, nga xam ne 3 fan yu ne mu wàcceb kaamil. Te loolu bokkut ak kaamil bi muy naafila. Kaamil bi muy naafila itam am na ñu ne 20 sib alquran la ci la tari. Bokkut ak kaamil bi mu daa toogee ci penc mi itam, nga xam ne ñetti kaamil la am. Moo tax am ñu jàpp ne bis bi moom daana ci wàcce ab kaamil, ndax ñetti kaamil yooyu benn bokk ci sa morom. Noonu it la wute woon ay bërëb yoo xam ne dañuy jàngale alxuraan moom, bokkut ak daara yi moom. Daara yi moom moo tax na xaw naa jege 10 ci ni ko sëñ Moussa Ka lime, ñoo xam ne ñëpp moo leen samp ñu jàng alxuraan karim, ñu jàngale alxuraan karim. Bokkut ak itam daara xam-xam ji itam, nga xam ne moom moo daa jàngale ba mu ko mënatul nag mu samp ay nit ñuy jàngale xam-xam. Bokkut ak itam maktaba daa amoon nag kaggu loo xam ne ay téere moom naari gànnaar yi bu ñu mësaa ñëw dañ koy yéem, wax ne li ñu fi gis ci ay téere gis ñu daanaka ku ko am ci réew mi. Waaw, daanaka téere yëpp daa fàggu ay téere na ko sëñ bi daa wute, fu ne da ko daa wutloo, de maanaam wutaloon ko kaggu itam, wutaloon ko bërëb boo xam ne téere yooyu dañ fay denc.
قد إلى لشيء من مواهبه لجملة الخلق ما أثار من بلا ناجيت جل أهو من وكرمني تكريمات وكل من لكن بلا.